Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet dañuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey lundi di 19 juin 2023. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Commission nationale de concertation sur le croissant lunaire, muy waa CONACOC, ñoom nag démb ci ab communiqué boo xam ne daal amal nañ ko, ñu ne gannaaw nag bi ñu jotee ay xibaar ci ñi nga xam ne ñoo leen teewal ci gox yi ci dëkk bi, ñu ne nag lii di weer bi daal séntu nañ ko wante gisuñu ko fii ci Sénégal. Ñu ne loolu nag dina tax ba Tabaski daal jeudi 29 lañ ko nar a màggal fii ci Sénégal. Loolu nag day uteeg kon déclaration bi nga xam ne waa Coordination des musulmans du Sénégal, muy CMS, def nañ ko démb. Ñoom nag nee nañ gannaaw bi ñu taataanee ay xibaaru seeni correspondant ci réew mi ak ci bitim réew, te it lii di weer wi feeñ fële ca Arabie Saoudite, ca loolu daal kon lañu sukkandiku ba ne kon bésub tey ji lundi mooy fan wu njëkk bu kon weeru ko Tabaski, ba daal tax na ñoom nee nañu le 28 ca lañu fas yéene màggal lii di Tabaski. Bu ñu sukkandikoo ci journal Source A bésub tey bi, ñoom nag dañoo xamle ne njiitu réew mi Macky Sall jël na dogal ne du bokk ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle bu 2024. Mu ne loolu nag li tax mu jël ko mooy daal ngir jàmm ak dal am ci biir réew mi. Ba léegi journal bi di wax ne nag am na ay tur yoo xam ne tudd nañ leen ngir ñu war ko mën a utu kon nekk candidat, ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba wala sax kii di Aly Ngouille Ndiaye. Ñu fàttali nag ne njiitu réew mi Macky Sall lu yàggul dara xamle woon na ne daal bu ñu noppee ci dialogue national bi dina def ab déclaration, kon ab message à la nation. Mu ne nag gannaaw ci bi mu jotee ci ay recommandation yi nga xam ne kon mooy tukkee ci boobule dialogue, nee na nag daña ca jot balaa le 25 juin di jot. Moom njiitu réew mi sax mu xamle woon it ne d'accord na ci ñu waxtaanee mbirum troisième candidature ci boobule dialogue. Ñuy xaarandi nag ba xam ndax bu waxtu wax boobu jotee dina wax waaw wala déet dina def troisième candidature. Kuréel bii di Coordination des associations de presse, muy CAP, ñoom nag sumb nañu daal ab xeex, ñu ne ngir ñu gën a mën a daal fulaal li nga xam ne moom mooy liggéeyu journaliste, wante itam ñu ne ngir ŋàññi li nga xam ne dañoo jàpp ne kon àq ak yelleefu lii di journaliste yi daal respecté wuñ ko comme ni mu waree fii ci Sénégal. Loolu nag tax ba bésu ba tey bi ñu amal ab édito commun, muy nag ab article boo xam ne daal ñoom ñoo ko ànd xaatim, lii di journaliste yi kon da ca ñaawlu nag kon nekkinu journaliste yi, wante itam ay jafe-jafe yoo xam ne daal ñu ngi koy dund, lu si mel ni signal Walf bi ñu coupé ak it ay journaliste suñu tëj kaso. Loolu nag tax kon ba ñu def li ni mel. Te nag ajjuma bi ñu dëgmal dañoo fas yéene amal lu ñuy wax journée sans presse, maanaam daal day nekk bés boo xam ne benn yéenekaay du génn, muy presse écrite bi, wante itam rajo du wax, te it télé du tàkk. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek réewum Mali. Foofa nag ba suba démb ñi nga xam ne ñooy waa réew ma nag dañ leen woowoon ci ab référendum boo xam ne kon mooy wot bu njëkk boo xam ne sax am na fa bi soldat yi jëlee pouvoir bi ak léegi. Boobule référendum nag war a soppi li nga xam ne moom mooy constitution bu dëkk ba. Coppite yi nar am nag ci constitution ba bokk na ca gën a dooleel ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi, wante itam wéyal mbirum laïcité. Ci loolu sax mu am ñoo xam ne ànduñu ca, rawatina ay kuréelu diine. Xibaaru bitim réew benn ponk lay doon, muy ca Palestine. Foofa nag lu toll ci ñeenti doomu Palestine lañ fa faat ba suba lundi bi ci ab cong boo xam ne nag ñii di armée bu Israël ñoom ñoo ko amal fa ñuy woowee Jenin ca Cisjordanie ba nga xam ne kon dañu ko occupé.
Xibaaru sport lañ koy jeexale. Gaynde Sénégal nag, gannaaw bi ñu defee match nul seen diggante ak waa Bénin samedi ci cinquième ak dernière journée bu éliminatoire bu Coupe d'Afrique bu 2023, ñoom nag démb yegg nañ fële ca Lisbonne, war a nag amal match amical ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Brésil mardi 20 juin bu 19h jotee. Ñoom nag dinañu amal seen séance entraînement boo xam ne sax mooy benn bi ñu war a def kon bésub tey jii ci lënd bi foofu la ca capitalu Portugal ba.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Màkkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.